Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala saraana ci téere bi di Jawaami'i al Axbaar, bi mu dajale 100 xadis yu manqué benn, yoo xam ne xadis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine, làmboo ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci xadiisu 28, alxadiisu 28. Mu wax ne: An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun illa galaba, fasaddiduu wa qaaribuu wa abshiruu wastaciinuu bilgadwati walrawxati wa cheyin min addulja. Muttafaqun alayh. Wa fi lafd: walqasda alqasda tablugu. Xadis bi la teg ci xadis bi ñu weesu, xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, di jàngale ak di wane règle bu mag ci diine, te muy règle bi nga xam ne mooy wane woyof gi diine lislaam woyof ak yomb gi diine lislaam yomb, maanaam yombal gi Yàlla subhanahu wa taala def ci diine ji, wuuteeg diine yi fi jaaroon. Waaye saa su ne mboolem lu ñuy yoonal ci diine nekk loo xam ne lu mukallaf bi attan lay nekk. Abu Hurayra jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna diina yusrun. Loolu mooy règle générale bi, ne diine jii day lu yomb la ci fànn yépp nag. Dinañ si ñëw ci ak faram-fàcc. Mu ne: walan yushaadda diina ahadun illa galaba. Waaye képp koo xam ne nii day teengal ci diine, di teengal lu dul ne diine ji dina ko daaneel. Kon fa saddidu wa qaaribu wa abshiru, dee leen jaar ci digg bi, di jegeel, waaye ngeen ànd ak di bég ba góorgóorlu def ci kem kàttan, yaakaar Borom bi tabaaraka wa taala. Mu ne: wastaciinu bilgadwati walrawxati wa cheyin min addulja. Dee leen dimbali ko lu ngeen di def ci suba gi, muy ay jaamu Yàlla yoo xam ne ci suba gi nga koy def, wal rawxa ak ci ngoon gi, wa cheyin min addulja ak lenn ci guddi gi. Loolu na ci ñëw ci ak faram-fàcce lan la ci jublu. Xadis bi al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci nettali ko. Mu ne ñëw na ci beneen laf, ci beneen kàddu: wal qasda al qasda tablugu. Riwaaya boobu al imaam al Buxaari rahimahullahu taala nettali ko, maanaam dee leen diggu doomu, dee leen diggu doomu, saa su ngeen ko defee day di ngeen yegg fa ngeen bëgg a yegg. Loolu lees ci déggee mooy ne boo teengalee jëm ci benn côté doo yegg, moo xam woyofal gu ëpp la mbaa teengal gu ëpp diisal, gum si mënti doon du dem. Waaye nit ki fan lay yeggee ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, yegg fa mu bëgg a yegg ci ay aljanaam, mooy saa su àndeeg diggu doomu, alqasd. Nañu xool lan la al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadiis bu màgg bi. Dafa wax ne: ma a'zama hada alxadiis wa ajmacahu lilxayr walwasaaya annaafica wal usul aljaamica. Loolu la jiital ci wax ji.
Nee na xadis bi amul xadis bu ko gën a màgg, amul xadis bu ko gën a dajale ak yiw, amul xadis bu ko gën a dajale ay ndénkaane yu am solo yu bari njëriñ ak ay règle yu màgg. Xadis bi ba tax mbokk ci règle yi gën a màgg ci diine, ci dina ñëw. Mu ne ndax lan? Faqad assasa sallallahu alayhi wa sallam fi awwalihi hadha al asl al kabir, fa qaala inna ad-diina yusrun, ay muyassarun musahhalun fi aqaidihi wa axlaaqihi wa acmaalihi wa fi afcaalihi wa turukihi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa lal benn cosaan, dafa wane benn principe bu màgg ci diine ji, ci ba mu jiitalee ci wax ji ne inna diina yusrun, diine ji day lu woyof la, lu yomb la. Ne liñ ci jublu mooy lu yomb la, lu woyof la ci ay pas-pasam, du lu jafe, du loo xam ne naqari naa xam. Moo tax pas-pasul islaam bu wér, pas-pasul islaam bu sell, bu set wicc, buñ la koy wax yow jullit bi, dafay ñëw di dëppoo sa fitra, dafay ñëw di dëppoo ak sam xel, mu leer, day leer si yow nañ nga nangu ko, du lu compliqué, laluwul ci ay philosophie yoo xam ne dafa diis lool ba maanaam dafa laaj ci yow xel mu rëy rëy pour nga xam ko, déedéet. Kadalika nee na boo xoolee ci ay jikkoom diine ji, ay jëf, mboolem jëf yi ñuy jëf ci diine ak lum la bàyyiloo, da gis na lu lépp dafa woyof, du lu diis. Ndax nee na lan? Fa inna aqaidahu allati tarji'u ila al-imani billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axir wal qadari xayrihi wa sharrihi hiya al aqaidu alsaxixa allati tatma'innu laha alqulub wa tuusilu muqtadiha ila ajalli gaayatin wa afdali matlub. Bu ñëwee ci wàllu pas-pas, nee na da ngay fekk pas-pasu lislaam ak lii di ngëm Yàlla, nga xam ne dafay lalu ci juróom benni ponki ngëm yi nga xam ne mooy gëm gi ngay gëm Borom bi tabaraka wa taala, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonenteem, gëm lii di àllaaxira, gëm lii di dogal la sa neex ak la sa naqar yëpp nga nangu ko, xam ne si Yàlla la jóge. Nee na pas-pas bu wér bu leer bii dafay dal xel, xol yi dañ koy nangu. Waaye ku jaar ci pas-pas booba daf lay yóbbu yeggale la ci lu gën lu képp di sàkku, maanaam lépp lu nit ki di sàkku la sa gën, foofa ngay yegg. Muy pas-pasul islaam bu wér bu set wicc. Nee na boo ñëwee ci wàllu jikko, wa axlaaquhu wa acmaaluhu akmalu al axlaaq wa aslahu al acmaal, biha salaaxu ddiini wa dunya wal axira, wa bi fawaatiha yafuutu salaaxu kullu, wa hiya kulluha muyassaratun musahhala, kullu mukallafin yara nafsahu qaadiran alayha, la tashuqu alayhi wala tukallifuhu. Boo ñëwee ci wàllu jikko it ak mboolem jëf yi ñuy jëf ci lislaam, nee na danga koy fekk jikko yi gën a mat ci jikko yi la lislaam di jàngal, jëf yi gën a sell ci jëf yi moom la la diine ji di woo. Nga xam ne jikko yooya boo ko jikkowoo, jëf yooya saa soo sa góorgóorloo, fi mu lay yóbbu nee na mooy salaaxu dunya wa diin, yéwénal sa àddina ak sa àllaaxira. Waaye dangay seetlu ne saa soo ko bàyyee jikko yooyu, saa soo ko bàyyee ak jëf yi nga xam ne moom la la lislaam di woo, ak yiw moom daf lay, danga koy ñàkk àddina ak àllaaxira akuk texe. Te nee na loolee lépp, moo xam jikko yi la ak jëf yi la, danga koy fekk mu yomb, Yàlla subhanahu wa taala yombal ko ba as mukallaf mu nekk dafay yëg ci boppam ne lii du lu jafe ci moom mu def te du lu diis ci moom. Tax mu ne aqaiduhu saxiixatun basita, ay pas-pasam diine ji Da ngay fekk ay pas-pas yu wér lay nekk yoo xam ne yu yomb la, naqari wala fas, naqari wala xam. Taqbaluha al uqulu salima wal fitaru al mustaqima. Xel yi nga xam ne ay xel yu mucc ayib la, dañ koy nangu. Waaye ñi nga xam ne dañoo des ak seen fitra, mooy nga leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, mbind mu set ma leen Yàlla subhanahu wa taala bindee woon, pas-pas yooya dañ koy xam ci saasa. Moo tax da ngay fekk ci lislaam ña nga xam ne dañoo bàyyi woon yoon woowa di dugg ci ay philosophie yoo xam ne gannaaw bi mu ñëwee ci lislaam, tàmbale ko ci jàpp deuxième, commencé ko deuxième siècle bi jàpp troisième siècle bi, nga xam ne si lañ traduire ay livres yu bari yu jóge ci Yunaan yi, muy Grèce, grec yi, xam ne ay philosophie yooyu ne ñu traduire ko, dugal ko ci l'islam, def ko ci arab, ba yenn jullit yi commencé góorgóorlu ci loolu ba mu yàq seen pas-pas. Ñenn ñi dem ba mu yóbbee leen sikki sàkka ci seen borom tabaraka wa taala, ba kenn ci ñoom nee na sikki sàkk na ci Yàlla subhanahu wa taala, toog na 40 jours yoo xam ne julliwul, ci sikki sàkka la nekk. Ñeneen ñi dem see dema dem ba ñu màggatee dañoo rëccu, dañoo rëccu naan aka neexoon ma des ci pas-pasu màgget yi Naysaaboor yi, meer yu màgget yi nga xam ne nee na dara raxul seen pas-pas, ñoom nañ juddoo màggee ko sa kaw ga, loolu rek lañ xam ci Yàlla subhanahu wa taala, muy fitra. Aka neexoon ma nekk ci loola, ndax dugg na ci ay mbir yoo xam ne mujj na jaxase boppam bi ba mu réccu, aka neexoon duggul ci yooya. Kon lislaam da ngay fekk ne ay pas-pasam yomb la, rajo la, laajul am njàng mu xóot wala ay philosophie yoo xam ne kenn mënu koo xam, déedéet. Koo ko leeral dafay leer naññ ci boppam, ci borom bi tabaraka wa taala, ci mbooleem fànni pas-pas yi. Mooy wa faraiduhu ashalu shay. Boo ñëwee ci wàllu farata yi nag, yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala farataal, mu ne mooy li gën a yomb. Kon nga gis xadis bi yaatu gi mu yaatu. Léegi dafay commencé faram-fàcc, jóge na ci wàllu pas-pas, ñëw na ci farata yi. Nee na boo ñëwee ci farata yi, amma salawaatul xams, boo ñëwee ci julli juróom ci niral par exemple, fa innaha tatakarraru kulla yawmin wa layla xamsa marrat fi awqaatin munasibatin laha. Boo ñëwee ci julli juróom, da ngay fekk ne juróomi julli kese la, juróomi julli yoo xam ne waxuñu la sax nga jullee ndoo ko, waaye dañ koo séddale ci ay waxtu yoo xam ne dafay am intervalle seen diggante. Nee na waxtu yooyu benn bu si nekk foofu la jekk, moo tax Yàlla subhanahu wa taala def ko foofa. Te pourtant bi ko Yàlla subhanahu wa taala di farataal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko reñaanee mu jóge fa dem ci juróom-ñaareelu asamaan, jóge fa dem ba Sidratul Muntaha, Yàlla subhanahu wa taala jox ko julli yi. 50 julli la woon, du woon juróom, 50 julli la ko joxoon ngir xeet wi bis bu nekk ci 24 heures yi ñu war see julli 50 julli. Maanaam fajar gi par exemple dañ koy julli 10 yoon ci bis bi, tisbaar noonu 10 yoon, tàkkusaan noonu 10 yoon, ba faratay jeex mu 50. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàcc dajeeg Muusa alayhi salaam, mu ne ko dellu ci sa borom mu wàññil la ko, ndax sa xeet attanuñu li. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu, borom bi tabaraka wa taala wàññiwaat ko, wàññi 50 yooyu. Mu ñëwaat, Muusa ne ko delluwaatal, mu wàññiwaat ko. Muy dellu, nee na ba ni ko borom bi tabaraka wa taala dafay juróomi julli, juróomi farata. Muusa bi mu ko nee delluwaatal, même juróomi na ko wàññi, mu ne ko rus naa delluwaat, maanaam mënatuma dellu ci borom bi tabaraka wa taala, Yàlla ne ko def naa ko ci jëf, maanaam juróomi waxtu, juróomi julli, waaye ci fay 50 yam farataaloon moom la leen fay ba léegi. Maanaam boo jullee benn yoon farata bi, ñu fay la ko 10 yoon. Ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala la bokk, ak woyafal gi mu woyafalal xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne julli googa ànd ak loolu, wa tammama allatifu alxabiru suhulataha bi ijaabi aljamaacati walijtimaaci laha, fa inna alijtimaaca fi alcibadat min almunashitaat walmusahilaati laha. Mu ne yemul foofu, borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy allatif alxabir, mu gën a woyafal jaamu Yàlla ju mag gii di julli ci bam ko waralee nga koy defee ci mbooloo. Yow mi góor ne dee koy defee ci mbooloo, loolu am na lu tax, ci woyofal gi la bokk. Au contraire, nga jàpp ne ñu ne la jullee mbooloo farata la, loolu dañ dafa diis ci yow, nañ la bàyyi rek nga jullee sa kër. Déedéet, waral googu ñu waral la, ñu waral ko ci yow, nga joxe ko ci mbooloo, mooy woyofal gi. Ndax nee na joxe jaamu Yàlla ci mbooloo la sa nekk ci lu lay sawarloo, nga gis say mbokki jullit, lu lay motiver, wuti na lool ak bu ñu ne woon jullee ko sa kër nga beru. Seytaane, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, innama yakulu mina alganami alqaasiya, till, innama yakulu dhi'b min alganami alqaasiya. Saa su ne jur gi bu àndee di dem, jur gi, sàmm bi bu leen di sàmm, en général xar mi beru nekk fële, wala béy bi wala nag wi beru nekk fële, till buy song moom lay song, till buy song ka beru lay song. Yow tamit saa soo wéetee nekk yow kese sa kër, seytaane si la lay gën a manee tayal, si la lay gën a duggee. Waaye boo nekkee sa moroomi jullit saa su ne ci mbooloo mi, di nga yëg ci ak cawarte loo xam ne doo ko yëg boo nekkee kese. Kon nee na loolu ak xereñte la bu Yàlla subhanahu wa taala def ci julli gi, bam la nee nanga ko jullee ci mbooloo, mu bokk ci woyafal gi Yàlla subhanahu wa taala woyafal julli gi, joxe gi ñu koy joxe mbooloo. Ànd ak loolu nee na wa rattaba alayha min xayri dunya wa salaaxi al iman wa thawaabi llahi al aajili wal aajil ma yujibu lil mumini an yastaxliyaha wa yaxmada Allaha ala fardihi laha ala al ibad id la gina lahum anha. Ànd ak loolu nee na Yàlla subhanahu wa taala teg ci ay yiw ak luy yéwénal sa diine ak di defal sa ngëm, defal la ci ay pay, moo xam Yàlla subhanahu wa taala di gaawal la wala yum lay dencal, loo xam ne noonu loolu lépp day def ci jullit bi ki gëm Yàlla muy gën a bëgg jaamu Yàlla gi, di si sant Yàlla subhanahu wa taala ci farataal gi mu ko farataal ci kawam. Ndax audience boobu jaam bi di am bis bu nekk ak boroomam tabaraka wa taala, di taxaw juróomi yoon ci bis bi ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, di am yëg-yëg boobu, te mu xam moom jaam bi nee na amul benn yoon bu mu mën a ñàkk boroomam tabaraka wa taala wala ñàkk a soxla boroom tabaraka wa taala. Kon loolu nee na moom mooy mujj def ci moom julli googa dafay mujj nekk ci moom lu woyof, waaye lu neex, loo xam ne bànneex la ciy jëlee, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci julli googa bànneex la ci daan jëlee ak noflaay, ba bu mbir yi taraan mbaa mu sonn mbaa mu yëgoon ak coono wala xat-xat, da daan taxawal julli ngir dugg ci bànneex boobu, ngir yëg woyof googu. Arixna biha ya Bilal. Loolu nag maanaam nit ki Xëy na dëgg la, du tëb tëb yegg si, waaye nit ki bu góorgóorloo xeex ak bakkanam dina yegg si martaba yooyu, rawatina ci lii nga xam ne mooy alxushu, nga xam ne mooy ruuxu as-salaa, teewlu gi ak toroxlu gi nga xam ne moom la nit ki di àndal si julli, xam ne mooy ruuxu julli. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ne julli dafay diis di rëy lool dul ñi nga xam ne ñoo si ànd ak alxushu, wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Julli googu mën naa diis, kon mën naa diis ci aw nit nga xam ne koo xam ne moom jógloo ko julli, julliloo ko moom lu jafe-jafe la pour mu julli ak a diis ci moom, waliyaadu billah. Ndax lan? Seytaan da ko not, xeexul ak bakkanam, waaye bu muccoon ci seytaaneem, xeex ak bakkanam ba julli googu mu tàmmal ko boppam, respecté ay ponkam, respecté ay heuram, ànd seeg xusuu, muy teewlu bi ñu doon wax léegi ak toroxlu googu, dina si dema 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 dem ba contraire bi mooy am, maanaam saa su julliwul la yëg xat-xat, saa su julli jotee te defu ko boobaa lay am problème, moom lay yëg xat-xat ndax am na lu manqué ci moom. Kon mbir yi ay habitude la ak tàmm la ak dëkkoo dara. Mu jóge ci loolu mu ñëw ci azaka, mu ne wa amma zaka, ci woyof ci diine yo woyof ba léegi lay wax, mu ngi ci farata yi ak di wane woyof gi ñu woyof, du lu jafe, du lu diis. Boo ñëwee ci azaka nee na fa innaha la tajibu ala faqir laysa indahu nisaab zakawi. Li njëkk a wane ak woyofam mooy ne awalan azaka dafa am ñu mu concerné. Boo amul alal moom yow bokkoo si, boo amul alal joo génne azaka yow ke loolu concerné wu la, kenn adressé wu la, comme ki ñàkk. Nee na ki nga xam ne ku ñàkk la, même ki nga xam ne ñàkkul sax du faqiir, waaye amul alal ju mat nisaab, moom du way ñàkk, waaye li muy am amul lenn lu mu siy denc ba mu mën a toll ci nisaab, ba bu at mi dellu see mën see génn azaka. Même bu daan denc sax, lu mu denc bala ay weer di kii rek mu defaat ko feneen, jëfandikoo ko feneen ngir ay soxla, wala loolu mu denc matul nisaab, ndax dafa am fu alal ji war a toll. Tant que tollul noonu azaka waru si. Nisaab bu dee ci wàllu xaalis, borom xam di ko natt si 85 grammes or, 85 grammes or. Sa alal bu tollee foofu, boo bëggee xam maanaam da ngay xool gramme or lu muy jar. Bu fekkee dañ ne ay prix yu varié la, nga tànn bi si gën a diggu doomu, nga multiplier ko par 85, lam lay jox loolu mooy nisaab. Lim lay jox 85 grammes yooyu noonu. Boo yoree ci alal loo xam ne yow yaa ngi ko teg ci benn barab, jëfandiwoo ko ba at mi fekkaat ko fi, par exemple nga teg ko fa weeru kooru daaw ba weeru kooru ren ñëwaat, xaalis boobu mu ngi foofu yëngatuwul. Yàlla subhanahu wa taala ne la loola amal loo ci génn. Loolu dina ñëw ci wax ji ak woyof gi nekk foofu, même lam la ci génn loolu néew la. Mu ne wa innama tajibu ala al agniya. Kon li ñu war a jëkk xam mooy ne azak kon ñi woomal, ñi nga xam ne am nañ alal, ñoom la war. Ndax lan? Ne tatmiman li diinihim wa islaamihim. Te azaka boobu day gën a mottali seen diine, mottali seenug lislaam, wa tanmiyatan li amwalihim wa axlaaqihim, di yokk seen alal. Kon du ko ñenn ñi yaakaar, au contraire, maanaam la muy génne ci alal jooju da koy yokk, du ko wàññi. Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne sarax du wàññi alal, bu jàpp ne da koy wàññi, da koy yokk, bal da koy gën a sàmm, da koy yokk. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Dalay laabal, laabal say jikko.
Laabal sa jikko, raxas sa biir bii, ndax génne boobu ngay génne di ko jox, di ko dimbalee nit ñi, loolu xol bu laab la ak mbaax la. Kon azaka loolu lépp da koy def ci alal ji, ànd ak ne lu néew la, ànd ak ne lu néew la. Ndax buñ la nee ci azakay alal xaalis 2,5% ngay génne, li ma la wax sànq ci nisaab li nga denc at, awalan faw mu toll ci nisaab. Bu demee ba toll nisaab, ñu ne la bu ko fi at mi fekkaatee, muy xawlaanul xawl, génne ci 2,5%, maanaam 1000 francs boo yor, 25 francs nga ciy génn. Bu doon 1 million, 25 000. 1 million boo xam ne denc nga ko sa waay at, soxla woo, ñu ne la ngel waay jëlal 25 000 bii nga jox ko miskin wala faqir wala ñi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo azaka, 25 000 francs. Loolu ndax day wàññi alal jooja dara, wala da koy yokk, da koy laabal, day yokk boroomam, day nee na dafay aar alal jooju sax ci ay afaat, dafan lil afaati anhum wa an amwalihim. Ndax sarax dafay baare aw ay ci nit ki. Génn azaka dafay weg sa alal, daf lay weg yow ci ay mbon mbon ak yàqu-yàqu. Ñaata nit ngay gis ndeysaan ñu investir ci ay alal, ay milliards wala ay millions yu bare bare bare, xëy bis furaas tàkk ba jeex, wala afat yi mën a dal alal bari na. Bu dee ci wàllu mbay gi la, baykat yi génn azaka da leen a war, donte ne du azaka bi ñu wax ci xaalis, maanaam toog ba at mi ñëwaat, déedéet. Ñoom moom Yàlla subhanahu wa taala da leen ne wa Aatu xaqahu yawma xasaadi. Ba nga demee ba bay, ba góob, ba defar saag yi ba mu rafet, génneel azaka bi, génneel azaka bi. Boo ko dul def, awalan maanaam yaa ngi ci danger, ci ñàkk a taxawee ponk bu màgg bi ci lislaam. Ñaareel bi mooy li ma wax léegi, yow ñagoo sa alal gi, aaroo ko. Ndeysaan nga gis ku bay ba yaakaar ak mbayam, afaat yooyu ñëw daal di koy yóbbu, moo xam ndox mu bari la wala ab lakk la wala lu mën ci doon. Kon ci la ñuy gisee kon nee na azaka boobu du la diis, du lu diis. Wa hiya maa dalika juz'un yasirun jiddan binnisbati ila ma aataahum allahu min almaali wa rizq. Kon nee na azaka jooju ab paar la bu néew, xaaj la bu néew lool boo ko comparé la leen Yàlla subhanahu wa taala jox lépp. Te mooy lam leen wax léegi, 1 million franc bu ñu la nee génne ci 25 000 mooy azaka bi. Wax dëgg fa Yàlla, ki mën a denc 1 million atum lëmm soxlawu kooku, 25 000 du dara ci moom. 25 000, 25 000 mën naa rëy ci xëy na sama genre yenn saa ko jox 25 000 atum jox nga ko xaalis, waaye ki mën a denc 1 million atum lëmm soxlawu ko, kooku 25 000 génn ko dara ci moom. Loolu misaal la. Dalika mimma rattabahu ala siyaami. Ñoo ñu tuxu mu ne boo ñëwee ci koor, wa amma siyaam, li wane ne ak wayafam ba léegi muy ponk yu mag yi. Fa inna almafruda shahrun waxid min kulli aam, 12 weer, Yàlla subhanahu wa taala benn weer la ci tànn, muy weeru koor, farataal ko. Yajtamiu fihi almuslimuuna kulluhum, te lii la mu waxoon fële day ñëwaat fii. Ba mu ko farataalee mu nekk weer woo xam ne nee na jullit ñi ñëpp dañ ci dajaloo di ko woorandoo, loolu da koy woyofal. Moo tax borom di wax naan nit ki buy woor ci at mi, wooru naafile yi nga xam ne xëy na pour mu gis ku woor yenn saa problème la, loolu day jafe ci moom. Seen woor toog ci mbooloo mi, moom kese fa woor, añ bi ñëw taaju.
Waaye weeru koor bu jotee ñépp di ko defandoo, loolu am na ak woyafal gum siy def. Fa yatrukuuna fihi shahawatihim al asliya min taamin wa sharabin wa nikaxin fi nnahaar, wa yucawiduhum allahu an dalik min fadlihi wa ixsaanihi tatmima diinihim wa imaanihim wa ziyaadata kamalihim wa ajrahu alazim wa birrahu alamiim wa gayra dalika mimma rattabahu ala alsiyaam min alxayri alkathir. Mu ne bàyyi googu ñuy bàyyi seeni bànneex Yàlla subhanahu wa taala daganaloon ci ñoom, moo xam lekk la ak naan wala joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, waaye Yàlla subhanahu wa taala di leen remplacer loola ngëneelam gu yaatu. Ndax koor mooy loo xam ne nee na Yàlla da ci fayee, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, Borom tabaraka wa taala wax ko, loo xam du ko natt. Mboolem looy jëf dañ naan la lii boo ko defee da ngay am lii, lii boo ko defee am lii, al ashra bi xasana bi ashri amthaliha ila sab'i dif. Mais koor moom bokkul ci loolu. Koor Yàlla da ciy faye lu ko soob, loolu dara gënu ko rëy, dara gënu ko rëy. Wa yakunu sababan li xusuli taqwa allati tarji ila fi'li alxayrati kulliha wa tarki almunkarat. Te nee na koor googa sa ngay jëlee lii di ragal Yàlla, ragal Yàlla bi nga xam ne mooy def lépp loo xam ne ak yiw la, waaye bàyyi lépp luñ la tere. Loolu mooy ragal Yàlla, te nit ki ci koor la koy jëlee, ci koor la koy jëlee. Kon farataal gi ko Yàlla subhanahu wa taala farataal, nit ki bu mu yëg ne loolu ak diisal la, mais ak woyofal la, dana la defal loo xam ne mënu koo xalaat ci ay yiw, ci ay yiw. Te diis gi, maanaam woyof gi ñuy wax fii, yenn ñi mën nañ la wax yow yaa ngi wax woyof, koor woyoful de. Woyof gi maanaam nisba la, lañ tuddee nisbi la. Te nu ma ko waxee woon, maanaam nit ki à chaque fois li nga xam ne aadoo na ko, loolu du nekk lu diis ci moom. Ab jullit bi nga xam ne da daan baaxoo di woor, rawatina mu tàmm koor ci depuis mu nekk ndaw, ñu yar ko ci loolu, mu màgg ci, yamu rek ci weeru koor, waaye yenn saa yi muy góorgóorlu ci naafile yi, kooku woor weeru koor du nekk dara ci moom, du lu diis ci moom, day mujj nekk habitude, comme ni ñu koy waxoon sànq. Mu jóge ci ñëw ci aj, mu ne wa amma alxajju fa inna Allaha lam yafridhu illa ala almustati. Kadalika boo ñëwee ci aj, da ngay fekk ne Yàlla subhanahu wa taala farataalul aj lu dul sax ci ku ko mën. Ku ko mën la nekk farat, ku ko mënul nekkul ci yow farat. Te pourtant mënoon nañ dañoo farataal aj rek ci ñépp, nga mën ak nga ñàkk mën ñëpp ni nga di nga aj. Moom Muusa ko fexe di nga dem aj boo day diis. Waaye ñu ne la man istataa ilayhi sabila, ki nga xam ne mënal na ko, amal na ko aw yoon ci wér gi yaramam, am na wér du ko mën a may mu aji, am na alal ju ko yeggale ci barab yooyu ba mu mën a joxe aj, kooku la war. Ñaareel bi, fil umri marratan waxida, benn yoon ci sa dund la war. Ba demee ba man ko benn yoon ci sa dund, bu ko Yàlla farataaloon at mu nekk comme koor, te képp ku aj, képp ku mës a aj, yenn saa yi nga toll ay situation ak i moment yoo xam ne ci aj gi da nga naan lii Yàlla bu ko farataaloon at mu jot dina metti lool, ndax aj dafa metti, dina metti lool. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ci ak yërmandeem mu ne la benn yoon ci at mi, benn yoon ci sa dund, benn yoon ci sa dund, sa giirug dund, boo xësee ba aj ajug lislaam, aj wàcc na la ba faaw, loo ci defaat rek naafila la. Wa fihi min almanafic alkathira addiniyati waddunyawiya ma la yumkin taadaaduh. Boo sa jógee it, nee na moom aj la nga say jëlee ci ay njëriñ, moo xam njëriñi diine la wala àddina la, mu bari lool ba nekk loo xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo wàññi. Mu ne waqad fassalna masalih alxajji wa manafi'ah Fi mahallin axar qaala taala liyashhadu manafi'a lahum. Moom al-allaamatu Sa'di nee na njëriñ yooya am na beneen barab ci ay téeréem yum ko faram fàcc. Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci laaya ji li yashhadu manafi'a lahum, maanaam ñoom ñi nga xam ne ñooy aj, buñ demee aji dañuy teewe seeni njëriñ, njëriñ yi àddina ak àllaaxira. Aj dañ ci jëlee njëriñ yi àddina ak àllaaxira. Mu ne ay njëriñ yoo xam ne ay diiniya wa dunyawiya, ay njëriñ yoo xam ne njëriñ yi diine la ak àddina. Thumma ba'da dhalika baqiyatu shara'i al-islam allati hiya fi gaayati as-suhulati ar-raji'a li adaa'i haqqi llah wa haqqi ibadihi. Mu ne boo jógee ci juróomi ponk yi nga dem ci mboolem yi nga xam ne moom la ñu yoonal ci lislaam, danga koy fekk ca na mu gën a yombee. Te lépp nee na mi ngi lalu ci joxe aqu Yàlla subhanahu wa taala mbaa joxe aqu jaamam yi. Fa hiya fi nafsiha muyassara, jaamu Yàlla ci jëmmi boppam Yàlla da ko yombal. Qaala taala yuridu allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Yàlla subhanahu wa taala li mu bëgg ci yéen mooy ak woyafal, ak jàppandal, ak yombal, waaye bëggul ci yéen lenn lu metti. Même jaamu Yàlla yi ngay def sax du ak teengal wala ak jafeel, maanaam nga sonn lañ ci jublu, déedéet. Dafa am leneen lu ci Yàlla subhanahu wa taala jublu ci yow, nga xam ne bu ko xamee ci yow loolu la soxla ci yow, waaye jublu si ngir sonal la. Waaye nee na ànd ak loolu lépp ak lim ko woyofal yépp sax, wa maa dalika ida arada lil abdi aaridu maradin aw safarin aw gayrihima rattaba ala dalika min altaxfifat wa suquti ba'd alwajibat aw sifatiha wa hay'atiha ma huwa ma'ruf. Lii di geneen woyofal ci diine ba léegi, geneen yombal ànd ak yombal gi weesu gi ñu wax yépp. Nee na jaam bi saa su ko dara gaarale, moom jaam bi am lu ko gaaral, am lu ko empêché, moo xam feebar la wala mu nekk ci tukki wala yeneen ngànt yi ko mën a dal, Yàlla subhanahu wa taala indil ko yeneeni woyafal ba yenn yam farataaloon ci moom mu daaneel ko, nekkatul farata, waratul ci yow. Wala melokaanu jaamu Yàlla booba nanga ko waroon a defe, bu la neexee nga defe ko ni nga ko mëne. Bu ñu jëloon exemple julli, bu ñu la nee julli nga taxaw, ponk la ci ponk julli yi, booy julli farata da ngay taxaw, ndéem mën nga ko say tànk, amoo droit di toog, fekk mën ngaa taxaw. Waaye boo demoon ba taxaw mën a toog, moo xam da ngaa feebar wala da ngaa tële wala da ngaa dem ba magal ba mën a toog taxaw, loolu da lay wàcc, da ngay julli na nga mënee. Bu dee mën ngaa toog julli nga toog. Ki feebar dem ba mënatu la sax toog julli, ñu ne ko tëddeel sa wetu ndijoor nga julli. Boo mënta tëddee sa wetu ndijoor, nga mën a jaaxaan julli. Am li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon kenn saxaaba yi: salli qaa'iman fa in lam tastati' fa ala jamb, fa in lam tastati' na nga julli, na nga taxaw booy julli, boo ko mënul nga toog. Salli qaa'iman fa in lam tastati' fa qaa'idan, boo ko mënul fa ala jamb, booy julli nga jullee sa wet, boo ko mënul it nga jaaxaan, nga jaaxaan julli. Maanaam ni nga ko mënee noona nga koy defee. Loolu ak niral la ci julli, waaye mbooleem jaamu Yàlla yi foo saa soo xamee jaam bi dem na ba ak tële dab ko ci jaamu Yàlla joo xam ne dafa nekkoon farata rek, ak woyofal daf koy daldi fekk foofu. Kadalika même yi nga xam ne ay naafila mu aadoo woon ko di ko def, bokk na ci ak woyofal ci diin ak yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak ngëneelam gu yaatu.
Mu dem ba jaam booba nekk ci tukki mbaa mu feebar, Yàlla daf koy bindal te defu ko sax. Maanaam ki aadoo woon di def yenn naafila yi, moo xam koor la wala ay julli la, mu dem ba nekk ci tukki, tukki boobu tee koo def loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ ko koy bindal tuyaaba yooyu, dafay wëy ñu ko koy bindal ba keroog muy ñibbi si tukki boobu. Loolu lépp di yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak ngëneelam ak woyofal goo xam ne woyofal na ko diine ji. Kon al alaamatu Sa'di rahimahullahu taala, xadis bi wax na si lu yaatu, xëñ na lim fi wax yépp du xaj ci benn bind, dañuy taxawagum foofa ci bind bii di ñëw ñu yeggali lam sa teg. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.